Abonné leen ci YouTube Nourou Darayni, bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne.
Café Touba Baxdaad, café gi ñëppi wër ngir sell, ngir saf, ngir neex. Café gi ñu ngi koy saafee Géejawaay Golf Sud. Ku leen soxla mën nga leen a woo ci 33 877 03 62. Waaye mburu mu set, mburu mu sell, mburu mu xoyam-xoyame, ku ko bëgg da ngay dem boulangerie Lamp Fall, ma nga Thiès Medina Fall. Seen numéro 77 608 84 47. Seen boulangerie Lamp Fall ak seen café Touba Baxdaad ñoo leen di may seen Hikmatul Yawm.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبد. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. أنت الذي علمت لقمان الحكم فليهب بالمصطفى خير الشيم. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, waa ëtt bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di beral nuyoo ak siyaara waa daara Hikmatul Yawmi, xaaj yépp ak banqaas yi ci aju. Fas yéene dikk ak yéen ci seen Hikmatul Yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul Yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam, seen mbokk Saalixu Si di leen ko defal. Institut Hikmatul Yawmi pour l'éducation et l'enseignement islamique, centre Cheikh Ahmadou Bamba, Touba Darou Tanzil, ak Institut Hikmatul Yawmi pour l'éducation et l'enseignement islamique, centre Cheikh Mouhamadoul Mourtada, nekk Thiès cité ouvrière, ñoo leen di may xikma bi, muy ñaari internat yi nga xam ne nii waa daara ji ubbi nañu ko ba tout tànk yaa nga cay jàng. Ku bëgg a jokkoo ñoom na ngir ami leeral wara wala ngir andi fa sa tout tànk, na nga woote ci 77 633 77 56. Tey ñu fas leen yéene andil xikma bu amati solo, te mooy wéyaleeg yéen xew-xewu jamono, te mooy biñ ci tànnoon muy mbëkk mi. Te démb ñu andi woon ci ab tàmbali boo xam ne nii jot nañ ci ay intervention ak i témoignage yu bari yoo xam ne daw na sunu yaram ci réew mi ak ci France ak ci Italie ak ci yeneen dëkk ci Espagne, yoo xam ne ni wax dëgg Yàlla day firndeel lañ waxoon démb ne ñi ciy dem sun njort rafet na ci ñoom ci ne lu baax rek ak yéene ju rafet moo leen yëkkati, te kenn ku nekk la nga yéene lala sa borom di jàppal. Kon nag nañ ko waxee woon démb, duñu ci encouragé kenn, waaye tamit ñoo nañ seet li tax ñu di ko def. Kenn ku nekk la cay sa wàll nga def ko, incha Allah buñ ko defee Yàlla mën na koo saafara. Waaye lépp nag ab jullit lu muy dund lu nekk na ci demee tawhid, na ci demee wéetal Yàlla, te xam ne lu am rek sunu borom tabaraka wa taala moo ko bëggee noonu. Ñi nga xam ne ni ñoo ci dem, sunu borom tabaraka wa taala moo nam seenug dem ca loolee, rawatina ñi doon mbooloo. Sunu borom day wax ci Alquran ne benn bakkan xamut fa muy rote, wa ma tadri nafsun bi ay ardin tamut. Kon ñi nga xam ne ni sunu borom dafa namm ñu faatoo ci avion, da leen di dajale ñu bokk bis, kii jógee fee, kii jógee fee, bokkuñu ay couleur, bokkuñu ay langue, bokkuñu ay yitte, bokkuñu fuñ jëm, mu boole leen. Waaye loolu bindoon na ko ci azal ne seen bakkan mooy rotandoo. Ñiy faatoondoo ci mbasit wala ci gaal yi ci géejit, noonu rek lay demee. Wa ma ahlakna min qarya illa walaha kitaabu maalum. Kon lum ci mën doon it nañ ci am tawhid bu baax a baax. Waaye ni ma ko waxee démb, gone yi gone yu am jom lañ te nit ñu baax lañ. Li leen yëkkati itam yéene ju rafet la. Lii ñuy defit yàgg na ci kaw suuf. Doomu aadama Yàlla da ko mooñaale gàddaay, kenn ku nekk nag ak la ko tax di gàddaay. Boo nekkee fi barab sax amoo fa jàmm wala mënoo dund sa diine sax, mën nga gàddaay, ndax wa ardullahi wasia, alam takun ardullahi wasiatan fa tuhajiru fiha. Loolu ab laaj la boo xam ne bu ëllëgee suñu borom da koy laaj ñenn ci doomu aadama yi nga xam ne ñàkk gàddaay yóbbee na leen alkande. Kon nag nañu bàyyi xel Gone yi te ñaanal leen bu baax a baax te rafet ci ñoom it njort. Tax na sax Seydina Ali ibn Abi Talib, ñii ne imaam Shafii la, am na bayit yum ci wax di encouragé ak gàddaay, ndax loolu jom la. Day wax ne na nga nangoo génn sab dëkk dem ci réew yi tumaranke ji ngir sàkku ak kawe. Dal ne te nga tukki nag, ndax tukki lum néew néew am na juróomi njariñ. Moom imaam Shafii mooy wax. Ñu ne ko ban ak ban? Mu ne day wuññi njàqare, maanaam tiitaange ak stress bi nga nekkee woon seen kër ak seen koñ, ñu lay léebu ak di la sànni ay baat yu doyadi, naan dafa narta tekki, ndeyam daal liggéeyut, diw sàngam moroomam la, te gis nga lim defal ay waajuram, gis nga lim defal boppam. Nga gis say moroom yoo xam ne nii dañoo tukki wala daal Yàlla wërsëgal na leen ñu yor seeni situation yu wuuteeg yi nga yor, te ngeen juddoondoo, màggandoo, jàngandoo, fowandoo. Stress boobu yi ak al imam Shafi nee na boo génnee seen kër, génne seen dëkk rek, loola moom day daal di jeex, ndax dootoo ko déggatee. Ñaareelu njariñ li, nee na mënees na cee fàggu nag ab dund. Ku tukki ku ne boo yàqut da nga for dara. Ñetteel bi, nee na tukki def na fa jëlee xam-xam. Mag ñi sax dañ daan wax ne ku tukki boo fa ameewul xamee ca. Ba ca desit, tukki def na fa jëlee ay teggiin, maanaam ab yar, ndax ku yaruwut ci sa dëkk, boo demee ci dëkkub jàmbur faaw nga yaru. Juróomeelu njariñ bi, nee na sa xarit yi nga jàmbat naan bu ma demee fu ma leen di jëleeti, nee na demal rek, boo demee Yàlla dana la wuutalal yeneeni xarit, te du tax nga ñàkk sa xarit yi nga bàyyi woon seen koñ ak seen kër. Loolu mooy taxarrab anil awtaani fi talabil ula wa saafir fa fil asfaari xamsu fawaidi: tafarruju hammin wa iktisaabu maishatin wa ilmun wa aadaabun wa suxbatu majidi. Nee na boo déggee nag ñuy wax naan yii tukki de moom li ci nekk ci ay jafe-jafe ak i coono ak i tiit ak i njàqare ak manding yi ngay dagg ak coono yi ngay tàggoo, yi ngay toggoo, nee na loolu bu mu la découragé ba tey, ndax deewuk nit kat as cem mu dee ci àll ba moo gën muy dund ci kër goo xam ne dañ koy doyadal ak a saboote ak a suufel ak a iñaane. Moo tax mu ne fa in qiila fil asfaari hammun wa kurbatun wa qatrul fayaafi wa irtikaabu shadaidi, fa mawtul fata xayrun lahu min xayaatihi bi daari hawanin bayna waashin wa xaasidi. Kon tukki lu fi yàgg la, waaye nag ci anam goo xam ne nii nag wax dëgg moo gën a wóor gii ngeen koy defee. Waaw, kon dañ leen koy nangul, ndax mënoon ngeen a bokk ci gone yu ñàkk jom yi nga xam ne nii kat màgg giñ màgg toll ni seeni waajur te jëriñuñ leen dara, defu leen dara. Ñoom daal bu guddee, bu nit ñi tëddee, ña ngay taxawaalu wala ñuy fanaanee ataaya wala ñuy nekk ci naka su dul noonu, taxawaalu guddi gépp. Bu fajaree ñu tëdd te duñ julli sax, nelaw ba une heure ñu wàcc, ñu yeewu di dajalaatu ay diggi kaasi kafe ka ak lekk seen ceebu baay te du leen def dara, ak nag di triyaaka, agressé ka, sàcc ak a tuxa ka naan. Kon nag yéen ñi nga xam Yàlla musal na leen ci loolu, nit ñu baax ngeen te nit ñu gore ngeen te nit ñu am jom ngeen. Waaye nag ak lu ngeen am am jom ak lu ngeen bëgg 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 tekki rek, waaye bu leen ko jaar ci anam goo xam suñu borom daf koy tere, ndax day wax ne wala tulqu bi aydikum ila tahluka, bu leen sànni seen bopp ci alkande. Kon nag bu leen sànni seen bopp ci alkande, jaar leen ko ci yeneeni yoon, ndax suñu borom ay yoonam bari na te foo ko jaar rek dana la gàttandu incha allah. Ñu yemale ko foofu ba suba ñu andiwaat ci leneen incha allahu. Di sant mbokk yépp nag, waa daara Hikmatul Yawmi ak mbokki jullit yépp, ci jàppale gi ñuy jàppale daara ji ci liggéey bi ñuy liggéey, te mooy jàng ak jàngale ak yare ak dimbalante. Ku ci bëgg a def dara wala nga bëgg cee xam dara wala nga bëgg cee doon dara, nga woote ci 77 633 77 56. Xikma nag day tënku, yaa koy tinki ngir jariñoo ci rajo day sekki. Moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy ba, buy baa lay jariñ. Kon wuy bi ñëw na, gaañi kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi, ñëpp tiim ko, ñii màcc, ñii notari, ñii njambaan ko, ku féete woo naa nit na ngeen seggal ko. In uridu illa al islaaha ma stataxta ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.